Dikkati naa. Coow li kay mooy ndax élection législative yi dina am ci réewum Sénégal. Tribune yéen kaay ne laaj bu jara samp ngoogu de, te dafa mel ni réew mi nag daanaka kenn samp ko. Laaj bi mooy ndax élection yi ci weeru suliet gii dana am ci réew mi. Tribune daal dina ma tey jii nii daañu addu de ci maître Abdoulaye Tine, la nga xam ne defoon na ko contre état du Sénégal, mu jëm nag ci parrainage bi nga xam ne maître Abdoulaye Tine dafa kalaame nguuru Sénégal ne lii ñu def di segg nit yi jaarul ci dëgg, jaarul ci yoon. Tey jii ëttu attekaay bu kawe bi tey nag lay addu ci boobu le dossier. Yéene kaay bi ne ma te buñ toppee yoon rek droit, wax ko nag te bañ cee am génn ak parparloo, wax ko nag ci sañ-sañu ki yoon dëgg-dëgg, parrainage bi dañ koy invalider. Te parrainage bi nag bu ñu ko invalider mooy gaay yi nga xam ne najoon nañ leen ci parrainage ba seeni liste day bokkaat. Waaye yow seggukaay bu amatul te gaay yi wax nañ ñuy bokk ci élection yi ba nuppi, mbaa duñu dàq nag législative yi. Maître Abdoulaye Tine ci yéen kaay bi ne ñi ngi déglu de, ñu ngi ubbi suñuy gët nag di xool ba xam tey ji ëttu attekaay bi lan lay daal di dogal ci lii. Ndax nag Sénégal saa si tembe mi ngi dund jamono joo xam ne mosu koo dund ci caxat-caxatee ay càttu réew ma ko droit am, waaye tam caxat-caxatee démocratie am. Source aane ma loo ci manti déggit lii conseil constitutionnel def mës naa am ci réewum Sénégal atum 2014. Fàttaliku leen ni ci boobu la jamono moom Augustin Tine ci boppam moo sàkk woon ci cour d'appel bu Ndakaaru ngir ñu nag invalider liste proportionnelle bu ànd defar Thiès. Far cour ba nag daal di invalider ñaari liste yépp. Ëttu attekaay bu kawe ba ci boppam moo xam le ni proportionnel ba baaxul, daal di bàyyi beneen liste ba nag mu daal di jàll. Te lii yéen kaay bi ne ma 2014 la woon. Tribune yéen kaay ne ma en tout cas Macky Sall lii da la bëgg dund loo waa Yewwi Askan Wi. Yéen kaayub dee média bi ne ma moo taxit ni ki démb gaa yi nag mobiliser nañu ba maar day taali. Lenn rek moo doon mot d'ordre bi, lenn dong: Macky Sall arrêteel. L'info yéen kaay ne ma ni ki démb am nag signal bu fort boo xam ni waa Yewwi Askan Wi day jébbal nañ ko président Macky Sall. Direct News ne ma démb ma ni la place de l'Obélisque dafa ñuul kukku ak i nit, gaa yépp nag dem wuy ji waa l'opposition bi. Yéen kaay bi ne ma Yewwi Askan Wi ak i alliés yu opposition bi ni ki démb daal def nañu démonstration Macky Sall ba maar day taali kub nguuram. Sud Quotidien daal di may xamal ne ay missile kay la gaa yi yëkkati nag daal di koy jor président Macky Sall ni ki démb ci seen manifestation bu rëy boo xam ne amaloon nañ ko. Ousmane Sonko daal di xamle ni Sénégal nag dafa nekk ci danger te Macky Sall dong képp kese moo ko daal di waral. Barthélémy Dias ne élection yi nag duñu ko amal, xalaatuñu ko amal ci réewum Sénégal te Yewwi Askan Wi bokkul ci yile élection. Ay dem Mbodj daal di xamle ci yéene kaay bi ne tey jii nag lii wane na ni Sénégal askanam ñooy dogal. Khalifa Babacar Sall daal di koy feelu, daal di koy xamal ne suñu liste nationale dafay bokk te Ousmane Sonko mooy suñu tête de liste. Macky Sall na ko xamee noonu. Déthié Fall daal di xamal président Macky Sall ne ko mu bëgg ko mu bañ ko moo ci am, Yewwi Askan Wi day bokk ci les élection te liste yëpp ay jàll ci élection yi. Dame Mbodj ne bu dee président Macky Sall day bëgg na jeexal mandaam bii ci jàmm, jeexalee ko ci xel mu dal te ànd kub teey, na bàyyi Yewwi Askan Wi bokk ci les élection. Su ko deful élection du am ci réew mi te musiba dana ko dal moom président Macky Sall. Direct News daal di dama rassemblement démb bi dey gaa yëpp wuy si opposition bi. Barthélémy Dias xupp fa président Macky Sall ba maar day taali. Ahmed Aïdara daal di xamle ni rapport de force rek, jaayante doole ak président Macky Sall daal fi lañ toll. 24 heures yéen kaay daal di may xamal ni àllarbay mer ba futtu la jëmale ci président Macky Sall. Moussa Tine moom daal di tuumaal conseil constitutionnel, xamle ni saabu coowu élection amee ci réew mi conseil constitutionnel moo mës a nekk ci ginnaaw, nañ xoolaat seen bopp. L'exclusive yéen kaay ne ma niki démb opposition bi day mobiliser nañu, waaye nag menacé nañu ba maar day taali. Critique yéen kaay ne ma niki démb day rassemblé nañu, waaye nag coow la mooy lan moo ca topp, lan la ñuy tënk, gars yi dañuy dem ci élection wala lan, liste yi dañ koy soppi wala lan. Le vrai journal ne en tout cas niki démb gars yi dañ ne ñu tàmbali nañu seen campagne électorale, daal di xamal président Macky Sall ne ko nag na leer ñetteel bi mandat moom da nga koy dégg rek doo ko am ci réew mi. Réew mi quotidien ne ma boobule waxtu gars yi fare nguur gi day nee ñu dañuy amaluk manifester àllarba ji, ñoom it gars yi nag fas yéene ñoom it war seen doole opposition bi. 24 heures yéene kaay ne ma bataille bu manipulation bi de moom moo daal di dikkati rek. Wax nañ fi contre manifestation ni ki démb amul ay opposants yoo xam ne dañu leen jàppee ay nitu fitna, boobu it jàllul, manifester gi am na. Ay bus yoo xam ne waroon nañ ñëw Dakar ñu refoulé leen, jàllul ndax manifester gi fees na dell. Ay conférence de presse, ay vidéo, ay éléments sonores yoo xam ne lu ne wax nañ ko ci ngir daal di gàntal nit yi ñëw nañ ca place de la nation démb. Ñu ànd ak Macky Sall nag lu ne def nañ ko ngir gàntal nag pexey l'opposition bi. Réew mi ko dijee ne ma beneen gàntal a ngi nii de, àllarba ak jàmm waa majorité bi daañu amal ñoom it seen rassemblement. L'évidence yéen kaay ne ma ni ki démb nag li leen naqari ci réew mi yépp la gaa yi nag boole dëxëñ ba ci mbiru góor jigéen yi. Le quotidien ne mbirum góor jigéen mbaa xel mënu caa dal, ndax nag nguurug Sénégal dafa daal di dàq ni ki démb la ñu doon voté ca Genève. Sénégal ak Libye ci boppam ñoo nanguwul nag la nga xam ne bëggoon nañ ko def ni ki càtt ngir daal di gën a may doole góor jigéen, daganal ko ci àdduna. Sénégal dafa ni déddu ca dal, daal di voté contre. Dakar Times mel ni ku naan man moo war de dëkku Cheikh Mouhamadoul Ibrahima Maay Niass xadimul ummati day mënul am góor jigéen. Yéene kaay bi daal di dikkaat ci ku tedd ki mu woowee.
Le missionnaire ka nga xam ni mi ngi dox ci tànku baayam ba, Cheikh al Islam El Hadj Ibrahima Niass, xalif général des Tidianes bu Medina Baye. Yéeni kaay bi ne ma saa bu ñu xëyee muy gën di defi kéemaan ci kanamu Sénégalais yi, ci kanamu Africain yi, waaye tam ci kanamu àdduna wërngal këpp. L'info yéeni kaay ne ma loo mën waxit, bul fàtte ni tey naqar la taskatu xibaar yi xëyee ak génnu àdduna Mamadou Moustapha Sarr. Yàlla na suñu Borom xaare ko aljana. Ngeen yendoog jàmm, mbokk yi.
Jaajëf Mantoulaye ci signifié.
En tout cas loolu Waaw, loolu nag mooy Sénégal war na ut ñoo xam ne daanaka buy dugg ci préparation Coupe du monde bi, daanaka moom ak poulam ñoo même stratégie la.
Ñoo bokk profil.
Waaw, ñu bokk profil. Loolu daal moo di gis-gisu nag ancien international bi di Pape Fall. Jàpp ne daal Sénégal mi nga xam ne kon ci poule A bi la nekk, fas yéene ci ànd ak Qatar, Équateur ak Pays-Bas, faaw nag mu ut ay adversaires yoo xam ne daanaka profil yu mel noonu la ñu am. Te gis na ne daal Sénégal am na chance nag ci bile Coupe du monde, gannaaw nag ba Sénégal génne ci ñaari match yoo xam ne ndam la ci am ci lu jëm ci wàllum éliminatoire ak CAN Côte d'Ivoire 2023. Ñu teewlu kàddu kii di Pape Fall.
Équipe nationale Sénégal, bon, il va falloir tout simplement qu'il se prépare en conséquence, que tout soit prêt d'entrée, logistique beeg affaire yëpp ñu pare ko d'entrée. Et puis on sait les clubs nations yi nga xam ne ñoom la ñu amal affaire, mooy Hollande, mooy Équateur. Essayer de faire en sorte d'avoir des matchs amicaux yoo xam ni ça va concerner le football yi nga xam ni moom moo concerner beaucoup plus l'Amérique du Sud ak football hollandais bi. C'est ce qu'on doit faire, de chercher des matchs amicaux comme ça pour parfaire bien notre préparation et puis attaquer bien, rentrer bien dans cette Coupe du Monde, quoi. Il va falloir qu'on fasse une bonne entame de Coupe du Monde en quelque sorte, quoi. Voilà.
Te ñu waxtaanee éliminatoire CAN 2023, programme du jour ak résultat rencontre yoon démb.
Waaw, tey nag la ñuy nag door lu jëm ci wàllum première journée ci poule A bi. Kon 16h Nigéria moo ci dalal ñi di waa Sierra Leone. Ci boobule waxtu Guinée Bissau ak Sao Tomé lay doon. Poule K bi moom 19h Maroc la ak Afrique du Sud. Lu jëm nag ci ñaareelu bëccëg bi ci poule C bi, tey jile 13h Burundi la ak ñi di waa Cameroun. Poule D bi 16h Guinée mooy dalal Malawi, Éthiopie ak Égypte lay doon. Ci poule G bi nag 13h mun nañ am Soudan ak ñi di waa Mali. Poule H bi 17h Lesotho ak Côte d'Ivoire la. Lu jëm nag ci résultat démb bi kon ci poule F bi, Ouganda ak Niger 1-1 la ñu def. Tanzanie moom Algérie moo ko fekk daan ko 2 bal ci dara. Ci poule G bi Congo moo daan Gambie 1 bal ci dara. Poule I bi nag Gabon Mauritanie 0 but partout la ñu def. Soudan moom moo dalal RD Congo daan ko 2 bal ci 1.
Aline Sitoé Diatta lañ joxante dig daje. Casa Sports ñu fës kenn nag jëmmal li nga xam ne mooy seen ak ndam ci football ligue sénégalaise 1.
Waaw, xam nga Casa Sports nag moo jël championnat saison 2021 2022 bi nag mooy ñaareelu titre am ci boobule nag jëwaay la foofu ca Aline Sitoé Diatta. Tax na sax kon ci 10 heures ci kanam tuuti, 10 heures ca siège bu ligue bi, lii di vice président chargé des compétitions ak communication bu ligue sénégalaise bu football professionnel di Pape Momar Lo dina nag jàkkaarloog taskatu xibaar ngir nag fas yéene indi nan la ñuy fas yéene nag amal boobule fête, fas yéene ci ànd tamit ak directeur exécutif bu ligue bi di Amsatou Fall ak président bu Alekaza di Malamine Tamba. Ñoom nag ñoo fas yéene wax yenn disposition la ñu jël ngir nag ñu mën a réussir boobule fête ca Ziguinchor nekk dimanche, nekk nag 26e ak dernière journée bu Ligue 1 bu Sénégal. Di fàttali nag ni Casa Sports gannaaw ba mu jëlee championnat bi sax, kii di FIFA ci président am ji Gianni Infantino jot na nag bind ab lettre ngir féliciter leen ci boobule trophée.
Africa Foot de centre la bu nga xam ne dafa bëgg a taxaw ndaw ñi nga xam ne ñoo bëgg a yëngu ci football.
Waaw, lépp rek ngir gën leen tàggat ba ñoom ñu ne nag ñu mën a réussir lu jëm ci wàllum football. Mu nekk rêve boo xam ne ndaw ñu bëri am nañ ko, tàggat leen tamit ba lépp li nga xam ne professionnel war na ko mën a am. Loolu daal moo fas yéene nekk taxawaayu Africa Foot bi nga xam ne waxtu wi kii di Pape Fall nekkoon ancien international bokk na staff technique bi. Ñu teewlu ay kàddoom par rapport ak li jëm ci wàllum politique bu Africa Foot.
Bon, depuis 2 ans, on est avec un club qui s'appelle Africa Foot. Boo xam ne c'était dirigé Mamadou moo ko moomoon. Waaw, Mamadou Cissé Anne ak un certain Grandien qui l'ont cédé à un formation bi, préformation bi. On a aussi l'initiation et l'éveil avec les 6 9 ans ak préformation bi 12 13 ans yi ak formation bi. Ñu ngi ciy liggéey bu baax a baax a baax pour essayer de faire en sorte inculper xale yi daal ay valeurs yoo xam ni daal dañ ko mën a garder bu baax a baax a baax sur le respect, voilà, et tout ce qui est valeur, sur l'équité et tout. Après loolu, essayer de former de bons joueurs yoo xam ne ay de bons jeunes yoo xam ni on va pouvoir avoir peut-être des Sadio Mané, des Gana Gueye et des Koulibaly, et cetera.
Jeexalee ko ak lu jëm ci wàllum nag cérémonie tirage au sort tournoi presse football. Tey jii nag la ñu koy amal ci kanam tuuti bu 10 heures jotee foofu ca maison de la presse Babacar Touré. Ñu jàpp ne sax dinañ fa amal nag ab exposé fas yéene ko jaglal rôle bi nga xam ne presse moo ngi koy amal ngir nag suqali sport bi. Jàppal ne sax exemple bu ñu jël mooy football professionnel fii ci réew mi. Boobule nag exposé kon journaliste bi di Mbaye Jacques Diop moo ko fas yéene nag amal. Mame Mbaye, kon lii moo fi gënoon fës jëm ci wàllum xibaaru tàgg yaram. Ñu joxante dig daje incha Allah 12h ak kii di Birame Diadhiou Touré, 13h El Hadji Mouhamadou Mansour Diop la doon ci Zik FM. Jaajëf.
Jaajëf borom jam sit yax duga.